Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, tabaarakallahu, ñu ngi fii tey ci jàmm gën ci mbootaay bu mag gi di association Ànd Jàppale Sa Borom Kër. Waa soppe yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo woote tàkkusaanu Seydina Muhammad, incha Allahu taala, di àjjuma ci kattanu Yàlla, 29 juillet, incha Allah, 16 heures, di ko yëgal jul ci Yàlla yëpp. Kan moo war a ñëw croisement Kaolack, kër maam, kër ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma? Fii la jàkkaarloo, tabaarakallah, fa lañ koy tànn. Kan mooy ñëw? Cheikh ki nga xam ne ñëpp xam na ko, Sénégal soppandoo ko, àdduna soppandoo ko ci Seydina Muhammad, muy Tafsir Abdourahmane Gaye moo fas yéene ñëw ci kattanu Yàlla. Bu ñëwee, incha Allah, wax kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tafsir mën na nu ne ci Tijaan, ci Murid, Xaadir, Laayeen, Canaba, Canaba, Ñaseen, ku fi teew ku nekk ku na ashhadu an laa ilaaha illallah, soxal dina.
Di woo maire bi, suñu maire bi Ajaratu na fi Jàllo. Dañ faa dem, mu dalal ñu dal bu rafet, waxtaan ak ñun wax ju rafet. Ñuy ñaan Yàlla. Di ko defee fii ci croisement Kaolack, Jàmm gën 2, kër sëñ Seex Gaynde Fatma. Tafsir Gaye moom moo koy waxtaane, muy 6 heures ci ngoon lañ bëgg ñëpp génn. 16 heures ci ngoon lañ bëgg ñëpp génn. Parrain bi ñu ngi koy def suñu fondation Soppe Nabi, borom salaatu ala nabi yi, Serigne Mor Gueye, borom sallallahu alayhi wa sallam yi, borom biye Màkka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح
Di woo monsieur le maire Omar Sy, di woo monsieur le maire ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di woo Cheikh Issa nag, kooku moom mooy sunu lépp, mooy sunu lépp, moom moo ñu dooleel. Di ko ñaanal Yàlla, yenam bi Yàlla na oyof. Kooku moom mooy sunu lépp, mooy sunu lépp, moom moo ñu dooleel. Di ko ñaanal Yàlla, yenam bi Yàlla na oyof. Di ñaa di woo nag Modou Gueye mi nga xam ne moom lañ dëkkal, ñuy def lu baax, di wax lu baax, jàpp ñu nag ak fukki loxo nañu bis bi damaa ko téye sama fukki loxo. Di woo suñu maire bi Ajaratu na fi Jàllo. Dañ faa dem, mu dalal ñu dal bu rafet, waxtaan ak ñun wax ju rafet. Ñuy ñaan Yàlla li ñu bëgg ci moom, Yàlla na leen ko Yàlla mottali. Ñun nag fondation Bëgg Sa Jëkkër yi def suñu mbootaay gi, ñu ngi woon ñëpp, ñu ngi nii toog, macha Allah. Ñun daal bàyyiwuñu kenn. Suñu sañoon moom Mbuur moom kenn du des. Ñu ngi woo képp ku bëgg nabi, képp kuy nooyee nabi, ñu ngi lay woo. Waxuñu murit, Laayeen, Tiijaan, Xaadir, woo nañ ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Li ngeen di yóotu, Yàlla na leen fa Yàlla yeggal ci barke Yonent bi tedd bi. Jërëjëf. Suñu fondation Soppe Nabi, borom salaatu ala nabi yi, Serigne Mor Gueye, borom sallallahu alayhi wa sallam yi, borom biye Màkka yi, moom lañ ko paree. Marraine bi soxna Ayda Diagne, soxna Ayda Diagne Diouf, ñu ngi dëkk fii Diamaguène 2, di def lu baax, di wax lu baax. Di woo monsieur le maire Fallou Sylla, di woo monsieur le maire Omar Sy, di woo monsieur le maire ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di woo Cheikh Issa nag, kooku moom mooy sunu lépp, mooy sunu lépp, moom moo ñu dooleel. Di ko ñaanal Yàlla, yenam bi Yàlla na oyof. Di ñaa di woo nag Modou Gueye mi nga xam ne moom lañ dëkkal, ñuy def lu baax, di wax lu baax, jàpp ñu nag ak fukki loxo nañu bis bi damaa ko téye sama fukki loxo. Di woo maire bi, suñu maire bi Ajaratu na fi Jàllo. Dañ faa dem, mu dalal ñu dal bu rafet, waxtaan ak ñun wax ju rafet. Ñuy ñaan Yàlla li ñu bëgg ci moom, Yàlla na leen ko Yàlla mottali. Ñun nag fondation Bëgg Sa Jëkkër yi def suñu mbootaay gi, ñu ngi woon ñëpp, ñu ngi nii toog, macha Allah. Ñun daal bàyyiwuñu kenn. Suñu sañoon moom Mbuur moom kenn du des. Ñu ngi woo képp ku bëgg nabi, képp kuy nooyee nabi, ñu ngi lay woo. Waxuñu murit, Laayeen, Tiijaan, Xaadir, woo nañ ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal ca kaw ca kanam. Li ngeen di yóotu, yàlla na leen fa Yàlla yeggal ci barke Yonent bi tedd bi. Jërë.
Waaw, mbootaay gu am solo, association jàppale sa borom kër, soppey Seydina Muhammad, woote ko àjjuma, incha Allahu taala, le 29, 16 heures, wetu kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, fa lañ koy tànt. Ñu ngi koy yëgal ci képp nag. Ashhadu an la ilaha illallah, yenent bi jar naa tàntal. Inna alqur'ana huwa almizanu taarifu minhu maa xawayta min asraq wa salami. Yan ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.